نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب.
Naa seen ni ngeen woore neex na, ker gu sedd gii lii bu Yàlla dee fay 100, 50 la leen war a fay yéen ñi toog fii, waaw.
Daddy, maa ngi dem si beach bi, damaa dem daaxa koor.
Tima, yow ba nga juddoo ba léegi ndax mas ngaa gis kuy dàq koor, koor daw mu di ko dàqi?
Papa, enjoyment rek laay dem def.
Pour yow daal boo dàqee koor moom ci beach bi lay dugg rek ni fa meng. Toogal. Ami. Kaa yow. Yow xam naa jaaxal nga ma de. Papa damay study, papa damay dàq koor, papa damay nii, papa damay nee. Yow bis bu nekk ak la ngay def. Yow toog ci kër gi daal moom sa feebar la. Yow kii yaa ko bàyyi mu dem.
Waaw, dafaa dem daaxa koor.
Da ngaa mas a gis kuy dàq koor mu daw dem ci beach bi?
Koor bi du daw de. Tàngaay bi moo bari.
Gis nga yow koor gaa ngi fépp. Li ma la bëgg a xamal mooy na toog fii di woor. Xale yi dañ naan dañuy dàq koor. Buñ génnee jënd seeni ice cream, seeni caagri, lu ne ñu jënd ko di ko lekk ci beach bi, buñ paree ñëw naan di ñinkali ko naan koor gi daa metteeg daa saf, fekk wóoruñu.
Kii xam nga ne kii ragalut koor. Kii bët bu set.
Baal xale bi ngay yebal muy dem. Ba pare lu bon lii mu sol, xar fii ba mu xar.
Xar fan? Yow xam nga ne kii lu mu sol jot na, xoolal mbuba bi, sipa bi rek a xar te ñëwkat baa ko defaral lii nii.
Bàyyi leen di tooñ tailleur yi. Bàyyi leen di tooñ tailleur yi. Kenn ku nekk la nga yóbbu ni ñawal ma lii, loolu la ñawal.
Kii santut ko lii de.
Na dem jox ko ci tailleur bi ni ko keppal ma ko ba xam du ko keppal. Bàyyi leen di tooñ tailleur yi naan moo ma ko ñawal lii ak lu bon lii moo ma ko defal, fekk lu bon loolu yéen a ko bëgg.
Yow moom boo wooree da ngay wax ba koor gi jeex.
Ah, weeru koor wi ngeen di sol yu bon. Bàyyi leen col gu bon gi. Sa yaay ngi nii sol lu yiw, yow nga sol lu bon, yow del acca lii, ajal, ajal. Yow kenn du yow, xale yi li ñuy def yëpp ci yow la ko gis. Yow bis bu ne yaa ngi paccal, doon magum jëmm naan da ngay paccal. Sa bënn bii nag bu ma ko gisati, dégg nga li ma la wax bu baax. Weeru koor lan ne. Ceeñ leen ni ngeen di def.
Yow weeru koor loo ciy wax yëpp sa Yàlla santaane wu ko.
Xam la laa la bëgg a xamal. Na mujj tey, na njëkk tey. Du ne nga da ngay dàq koor tey. Na nga fexe ba li nga koy dàq yëpp ci weer wi, na nga ko dàq tey ba mu daw dootoo wore. Dellu leen ci biir, demal.
Wax nga ba
pare.
Papa, enjoyment lay dem.
Boo ma nee enjoyment, lan mooy enjoyment? Ah? Waaw, man kii bëggul lu bon rek, mu naa enjoyment.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما.
Marem, ŋa a fo i ye niŋ i be fita la le, i ka jaŋ junjuŋ, fo i maŋ kankaŋo je a ka wuli ɲaamiŋ. Fo ite maŋ a je ɲiŋ be ite yoo fo la ɲaamiŋ, a be a ke la teŋ de, a be yoo fo. Jumaa be siinoo la, ɲiŋ Baye Modou be siinoo la, ɲiŋ be tappale. I ka a fo a be siinoo la.
Yow looy def nii?
Lu may def nii?
Looy def nii?
Lu mu def nii? Yow mu tëdd fii, mu bàyyi foofu, mu ñëw, mu fii. Mu fii, mu nekk.
Waaye maa ngi nelaw nga ne ma lan? Maa ngi nelaw.
Yow mu ngi def nii, xale bi mu ngi yur.
Yaa gis ma yéen fi ay kii yow.
Ite te daxati ba.
Waaye dimbali ma yow laa la wax. Da nga gis ma kii lu bonam lii mu sol, ma bëggoon koo woo ni ko kaay xool faa de.
sa bon li. Ite kuŋo maŋ
Waaye dimbali ma, maa tey la, maa tey, maa tey kon.
I ka a fo nte amul fayda, amul boppa yow.
maa tey. Yow Yow sa jëkkër amul fayda ak Kay.
bopp. Yow amul fayda. Yow sa jëkkër bi.
Xam na yow, li nga xamut dara.
Ñii.
Li nga wax kii, kay, kii ay soose la.
Dina nga be looriŋ jee, a be fitaroo la ka wo yoofi. Ɲiŋ keebaa kuŋ feemaa ɲiŋ. N ko ite. Ite. I be bo la jaŋ ne. Ŋa a loŋ ne n be bandi la jaŋ ɲaamiŋ. Ite moolu be sunkaroo kono, i ka tara ɲiŋ kuŋ feemaa yaa la. Nte dahandi baŋ?
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات